أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه الميامين. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu comme niñ leen daan nuyoo, di leen ziyaara ci weer wu tedd wi, weer wu màgg wi, weer wi nga xam ni léppam xéewal la, léppam ngëneel la, weer woo xam ne itam mën nga ci am maghfira, mën nga ci am rahma, mën nga ci am al atqu min an naar. Mbokk yi, dellu si waat ak yéen ci seen émission as-sawmu hijra, muy koor migration la, comme ni nga xam ni noonu lañ ko waxee ci émission yi nga xam ne moom moo jàll. Tey nag ñu ñëw ak yéen ci ñeenteelu fan ci seen ñeenteelu numéro ci émission boobu. Mbokk yi, yaakaar naa démb waxoon nañ leen ci dëggu, lan mooy dëggu ak ni nga xam ne noonu la ko Alquran gisee, ni nga xam ne moom la ko Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam gisee, ak ki nga xam ne moom moo dëggu naka lay mel ci bëtu nit ñi. Tey nag ñu fas yéene lee na ñëwal ci dëggu, lenn ci ay njariñ yi nga xam ne ni dëggu am na ko. Mbokk yi, moom dëggu bokk na ci ay njariñam mooy dana guddal fen, dana guddal fan, dana guddal fan lool, contraire fen. Moom dëggu itam dana yokku wërsëg. Moom dëggu itam dana la may wér-gi-yaram. Mbokk yi, bokk na ci yi nga xam ne ni itam dëgg dana ko jëriñ nit, mooy sa tur dafay neex a dégg ci nopp nit ñi, mooy dangay am way wu rafet. Soo dundee ba jóge fi, képp ku la tuddati lu rafet rek lay wax ci yow, lu baax rek lay wax ci yow. Mbokk yi, képp koo xam ne dafa amee jikko boobu ñuy wax dëggu, nañu xam ni kooka nit ku baax la, nit ku jullite la, nit ku Yàlla gërëm la. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax ñenn ci ay yéefar daan na leen naw. Ndax lan? Ndax dëggu goo xam ni dëggu nañ ko, ndax ñoom lépp luñ la wax duñ ci teggi benn kàddu. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo gisee, du jullit ñi ñoom ñoo ko tuddee woon al amin, mais yéefar yi ci jamonoy jaahiliya ñoom ñoo ko tuddee woon al amin, ndax dëggu goo xam ne moom la dëggu woon. Moo tax wax nañ ni bi nga xam ne nii sax doon nañ def tajdiidu binaa il kaaba, doon nañ yeesalaat tabax kaaba gi, ba tabax ko ba pare, ñu war a jël alxajarul aswad war ko delloo palaasam, te famille bu ci nekk di ko xëccoo naan ñun ñoo koy delloo palaasam. Ba mujj ñu ni daal nañu xaar ci bunt bee, ku fa njëkk a dugg rek mu àtte ñu. Far Yàlla def Yonent bi njëkk a dugg ca bunt boobu. Ñu ne kii lañ doon xaar, haza huwa al amin, kii mooy ki nga xam ni mooy ku wóor ki, mooy ku dëggu ki. Yonent bi àtte leen ca façon ba nga xam ne moom la leen àtte. Dëggu itam bokk na ci li gën a jàppale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci daawaam, ci mission am, ndax kenn xamu ko woon ci caaxaan, kenn xamu ko woon ci wax lu dul dëgg. Waa Màkka ñépp moom lañu wóolu woon ci seen alal. Moo tax bis bi nga xam ne Yàlla yónni na ko, mu war a wax ak ay nitam, suñu Borom ni ko: "Wanzir ashirataka al aqrabin", waxal ak say nit, sa waa famille, ñi la gën a jige. Yonent bi ba muy wax ak waa Màkka, di wax ak ay nitam, lim leen njëkk a wax mooy: ndax su ma leen ni woon ginnaaw montagne bi ab armée mu ngi fa fas yéenee songu waa Màkka, ndax loolu di ngeen ko gëm? Waa Màkka ni ko: wallaahi dinañ ko gëm, ndax yow musuñoo dégg ci yow nga wax loo xam ne ni du dëgg. Ñu ni ko: su fekkoon ni kat yaa ñu wax loolu, kon ci sensé dañuy jóg sensibiliser suñu jeunes yi, daasaat suñuy ngànnaay, defar suñuy fas, fas yéene génne dem jàmmaarloo ji, ndax loo wax rek dëgg la. Loolu moo tax mun leen: kon nag ndegam gëm ngeen ni duma leen wax loo xam ne du dëgg mukk, kon nag man tey jii Yàlla moo ma yónni. Moo tax même ñi ko weddi sax xam nañ ne li mu wax dëgg la, waaye du seen intérêt. Waaw, moo tax bi nga xam ne nii def na al isra wal mi'raj, Te jóge Makka, jóge Alxaram jëm ci Baytul Maqdis, bi mu defee gàddaay boobu, def Isra al Mi'raj boobu, mooy voyage boobu, voyage nocturne boobu, bi mu demee ba ñëw di wax yéefar yi ni leen: démb si guddi dem naa Baytul Maqdis ñëwaat. Te Baytul Maqdis ñoom jamono boobu ñuy war giléem di ko dox 6 weer. Yenent bi ni leen: dem naa ci benn guddi ñëwaat. Abu Jahl da doon wër Abu Bakar di reetaan ni ko: sa waa ji kat, lu mu wax rek nga dëggal ko, lu mu wax rek nga layal ko, jàpp ni wax na dëgg, waaye tey moom lii moom amul lay boo xam ne mën nga ko fa layal. Abubakar ni ko: lan la? Mu ni ko: sa waa ji kat, Baytul Maqdis bi nga xam ne ñun 6 weer lañ fay dox te gileem la ñuy war, moom nee na dem na fa démb ci guddi ñëwaat te bët setul. Abubakar ni ko: même su ma waxoon ni sax dem naa ko asamaan dikk, ma gëm ko. Yenent bi ni ko: wallaahi dem naa ko asamaan dikk. Kon gis nga, dëgg ci boppam dafa neex. Mu ni itam dëgg bokk na ci li nga xam ne moom lay jariñ nit ki, mooy dangay am confiance ci sa bopp. Ak tuuma bu mënti ñëw nag, luñ la mën a tuumaal, yow da ngay nekk nit koo xam ne nit ku dal nga, da ngay am confiance ci sa bopp, dara du la déranger, daf lay jox as-siqa bin nafs. Bokk na ci itam dëgg yi nga xam ne ni dana ko jariñ nit ñi, mooy dana la dimbali ci yenn situation yi nga xam ne dara mënu la faa dimbali lu dul dëgg. Mbokk yi, ci biir loolu dañ leen di nettali benn léeb boo xam ni daan nañ dégg suñu mag ñi di ko wax. Ñuy wax ni bëy dafa xëy rek, Yàlla xéewalal ko alal, mu ne day dem Màkk. Buñ génnee jaar ci àll bi di dox, taseeg bukki. Bukki ni ko: foo jëm? Mu ni ko: damay dem aji Màkk. Bukki ni ko: agsi nga, Kaaba gaa ngi nii. Waaye bukki jàpp ko ni ko: yow daal lenn rek mooy tax nga mucc fii ci man. Bëy ni ko: lan? Mu ni ko: nga wax ma ñetti dëgg. Soo ma waxee ñetti dëgg te bu ma fen, nee na su boobaa ma bàyyi la. Ah, bëy ni ko: loolu kay mën na nekk. Bukki ni ko: acca. Mu ne ko: ah, dëgg gu njëkk gi bukki mooy man mii bëy, su ma wóoroon ni su ma jaaree ci àll bi yoon wi fekk la fi, duma fi jaar. Bukki ni ko: wallaay wax nga dëgg. Mu ni ko: dëgg gu ñaareel gi, soo ma bàyyee ma dem ñibbi ci samay mbokk ni leen bukki laa tasel mu jàpp ma bàyyi ma, duñ ma gëm. Bukki ni ko: loolu itam dëgg la de. Mu ni ko: dëgg gu ñetteel gi bukki, wax dëgg Yàlla nag bukki, yow xiifoo, parce que boo xiifoon doo fi nekk di ma laaj. Bukki ni ko: loolu itam dëgg la. Kon gis nga, dëgg bokk na ci yenn situation yi li nga xam ne nii moom moo lay muccal. Mu ne dëgg itam dana dëgëral ngëm Yàlla, dana tax itam nit ki malaaka yi sopp ko, suñu borom sopp ko, ndax Yàlla moom moo ko wax, moom moo ne nit dinay di wax dëgg, di wax dëgg, xataa yuktaba indallahi siddiqan. Na nit dinay di wax dëgg ba Yàlla daal di changer turam fa moom, daal ne kii kat bu leen ko tuddee Demba, bu leen ko tuddee diw, waaye tuddee leen ko as siddiq, mooy ki nga xam ne mooy ko dëggu ki. Mu ne aussi itam dëggu dana la dimbali ci tuuma, ndax bu fekkee ni yow da ngaa dëggu di wax dëgg saa su ne, jamono yu tuuma ñëwee rek ñu tuumaal la, su boobaa nit ñi du ñu déglu lu dul sa kàddu. Soo waxee rek nit ñëpp dañ lay gëm. Kon dëggu lu am solo la. Ah, mbokk yi, yii yenn la ci yi nga xam ne ni dëggu dana ko jëriñ nit. Kon mbokk yi, ñu comparé ñaari jikko yu njëkk yi, jikko bi ñu leen njëkkoon wax muy fen ak jikko bi ñu leen mujjee wax muy dëggu. Kon bu ñuy gàddaay, fan lañ war a jóge ak fan lañ war a dem? Kon mbokk yi, nii lañ ko fas yéenee topp ak yéen ba weeru koor wi jot. Bés bu ci nekk dañ leen indil benn thème, ñu gàddaay si benn jikko jëm ci beneen jikko. Di leen jox rendez-vous ba suba ak jàmm, ñu ñëwaat ak yéen ci yeneen jikko yoo xam ne war nañ fa gàddaay, waaye jëm ci yeneen jikko yoo xam ne foofu lañ war a jëm. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.